Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Daanaka li ma doon wax yépp sax, mbokk taalibe yi wax nañ ko ba noppi, waaye dafa baaxoo nii ñu koy doxalee rek. Waaye li ci motoon leeral yépp, gars yi leeral nañ ko. Waaye ak lu mën a xew, mbokki Njaareem ñu xam ne lii leen lii nga xamante ni moom la suñu borom def ci ñoom, wala li leen suñu borom defal, tawfeex la ci ñoom. Ndax nit dana gën a jamono ba xëy jóge fi te du gis ku ko laaya biir ci baatu laa ilaaha illallah. Te woote Cheikh Moussa bi, li tax mu jar a def ndànk, li tax mu jar a tey, mooy woote la woo xam ne dañ naan kii woote lan la woote, ñu ne laa ilaaha illallah la woote. Moom lan la woote? Àgg ci Yàlla la woote. Moom lan la woote? Gis Yàlla la woote. Kon kii képp koo xam ne dégg nga woote mba war na nga tey ci balaa nga tey jël benn décision. Ndax wootewul askan, wootewul juddu, wootewul njàng, wootewul lenn, waaye benn baat la woote, muy baatu laa ilaha illallah. Te lan mooy sababu woote baatu laa ilaha illallah boobu? Te mboolem ku Yàlla mës a yebal jamono yi, baat bii la la jox. Ku Yàlla mës a yebal jamono ñe la demal gindi waa jamono, ba ngay départ di ñëw, Yàlla laa ilaha illallah la la jox. Ndax li tax loola, damay wax ni mboolem xeetu baat yi bu ci nekk mën nga koo tudd te bokk bokkaale suñ borom. Ngay tudd baat bi ba noppi te bokk sa biir bokkaale Yàlla. Mën nga di julli di bokkaale Yàlla, di woor di bokkaale Yàlla, di aj Màkk di bokkaale Yàlla, di jàng Alxuraan di bokkaale Yàlla, di jëf-jëf ju baax tey bokkaale Yàlla. Waaye nag baatu laa ilaha illallah, waxtu woo ko jaam bi tuddee rek mooy génn na ci bokkaale. Moo tax Yàlla ne laa ilaha illallah kallaami, sama kàddu la man Yàlla, waaye am naa xóot. Kon baat la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi woote te jëmale ci Yàlla te joxe leneen lu dul laa ilaha illallah, te woote bi des na ci am njort. Moo tax am na mbokk taalibe bu ma dégg mu wax ko léegi, xataa Serigne Touba mi nga xam ne tey bu ñu tuddee ak lu tasawuf wala ñu tudd Serigne wala ñu tudd tarixa, daanaka mënuñoo tudd ku ko fawxa. Dane ak faaliyen sirran masuuna laahu hubban wa laa ilaha illallah. Li mu am ci wuññeeku ci secret suñu borom yi, nee na moom ko amee ci baatu laa ilaha illallah. Kon gàcce ngaalaama Cheikh Moussa mi nga xam ne nee na benn baat dong laa yëkkati te moom laa joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa yokk, muy ban baat? Muy laa ilaha illallah. Moo tax damay wax ni dañoo am lu jafe, moo tax mënuñoo méngoo te duñu nduru mukk ak ñi dëkkee ja ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkkee réew mi. Ndax li tax ñun dañoo jàpp luy dund, yor luy dund tey wéy ak moom, te ëpp doole gi ci ñoom nag lu dee lañu yor. Moo tax damay wax ni baatu laa ilaha illallah bi ñu Cheikh Moussa jox, lim ñu jox du baat bi waaye secret ba. Ñun ñi nag baat bi ñun ñëpp ko bokk, waaye fi ñu wutee nag mooy ci secret bi. Muhammadu Rasulillah bi ñun ñëpp ko bokk, waaye fi ñu wutee nag mooy ci secret bi. Moo tax amul sikki sàkk ni moo wuutu Cheikh Ahmad Bamba, moo wuutu Serigne Touba tey ci jamono, moom Cheikh Moussa. Ndax Cheikh Moussa dong la la Yàlla wërsëgale tey ci jamono ci Serigne, nga jébbalu ci moom dox diir nga denc shirk, denc bokkaale Yàlla. Ndax lan li muy joxe tax. Moo tax ma ne misaal bi dafa gàtt, jarul sori. Nañu xool fan yi rek li xew ci réew mi, nga xam ne ku nekk ngi ciy wax, ku nekk ngi tëbakati wax, waaye loolu lépp du ko lijjanti. Ay saaga du ko lijjanti, xasante du ko lijjanti, xuloo dàggasante du ko lijjanti. Li koy lijjanti mooy xam-xam. Waaye nag li sëñ bi waxoon rek bi ko Moustapha Gueye seetee, dana ko jàng nañ ci téere yi ni jihaadu jaasi wëy na. Cheikh Moussa ne ko wëy, ndax dafa am lu ko jiitu. Jihaadu jaasi li ko jiitu mooy am doole te amoo xam-xam. Waxtu woo borom xam-xam jugee nga yëkkati sa doole.
Te loolu mooy bëgg a feeñ ci réew mi. Réew mi dem na ba tey nit ñemeetu taxaw sax di wax xam-xam. Boo waxee ñu ne yaa ngi weddi diw, wala yaa ngi ŋàññi diw, wala yaa ngi diingat diw, ba mu jaral leen ñu jël ay yet ak jaasi bëgg laa àkk si. Ana xam-xam? Moo tax na mbokk taalibe yi jéem a fexe sàkku xam-xam, te xam ne lu waay mën a am xam-xama ko gën a wóor. Xam-xam moo war a jiitu wax, moo war a jiitu jëf. Waaye nag malheureusement li ñuy defal mooy lavage de cerveau. Dañ lay woo ci yoon woo xam ne amul xalaat, woo ci yoon woo xam ne amul laaj, woo ci yoon woo xam ne amul jàng, amul xam-xam. Yoon bi daal li mu am liggéey la. Ana fu mu tege? Ana lii ci lan la tege? Moo tax ma ne bu demee ba njoñ ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ahlul sunna wal jamaa bëgg a jaaxal ñi dëkkee réew mi te askanale seen bopp, damay wax ni foofu nañ fa def attention. Dafa am ñoo xam ne dañoo askanale seen bopp ay mutasawwufin, ay nitu tasawuf, mooy ñi nga xam ne ñoo aju ci tarixa yi. Koo ci wax mu ne la ñun ay nitu tasawuf lañ. Te billahi wallahi lazi laa ilaha illa huwa, ñi ci tane sax mooy ñi nga xam ne dañoo demoon jàngi téere yi, mais xam-xamu tasawuf yoruñu ko. Moo tax xoolal ñi nga xamante nii ñoom lañ tuddee ahlul sunna wal jamaa, ñuy woote ci benn tawhid, muy ban tawhid? Tawhidul taxalum, bëgg cee jaaxal ñii ñëpp. Kon kay problème am na, problème am na. Problème bi nag fi mu am mooy xam-xam bi nga xamante ni moom la jaam bi war a fàggu ci dañ réer digganteem ak boromam. Xam-xam boobu noonu dañ koo doyee dal, dañ koo soofantal. Xam nga nit bu demee bay jébbalu ci sëriñ, jébbalu ci sëriñ bi diir, jékki-jékki dégg ak àgg ci Yàlla am na fu mu am, sëñ bi naan ko Yàlla kenn du ca àgg, wala Yàlla kenn du ko xam, wala Yàlla kenn du ko gis. Kon lii problème la. Yow bi ma lay topp Yàlla laa la toppee. Bu dee ibaadaat yi njàngat lu ca aju farata ak sunna dama koo xam ba noppi, mën ko ba noppi, soog laa àgg si. Kon bu ma ñëwee ci yow lan laa ut si? Yàlla laa ut si. Boo ko amee jox ma, boo ko amul amul fulla gu toll ni boo déggee feneen yow taalibe bi demal uti ko. Ndax Cheikh Ibra dafa doy misaal ci yoon wii nii ñu ne. Cheikh Ibra Fall dafa doy misaal, dane ko dara taxumaa génn sama kër ndey ak sama kër baay lu dul wër ku àgg ci Yàlla te mën ma cee àggale. Mais àgg nag, àgg foo dul gis, àgg foo dul am, àgg foo dul yëg, loolu naka lañ koy déggee? Danaa àgg ci Yàlla, danaa soobu ci yoon woo xam ne àgg ci Yàlla la, waaye nag yoon wi ma soobu moom ci yoon wi laay faatu. Danaa dund ci yoon bi ba xëy faatu, du ma àgg ci Yàlla, du ma yëg Yàlla, du ma gis Yàlla, du ma xam Yàlla. Mais mag ñi nga xamante ni ñoo woote woon yoon bi du nii lañ doxee woon. Sëñ Tuubaa mboolem ñi jébbalu woon ci ñoom, ci moom, ba mu noppee ci ñoom, bañ génnee rek, bañ ñibbee seen i mbokk, xam nañ ni kii fa mu demoon am na lu mu fa jëlee. Cheikh Tidiane ñi àndoon ak moom ba ñibbee seen i mbokk xam nañ ni kii fa mu demoon am na lu mu fa jëlee. Abdou Khadir Jilaani noonu, Limaamu Laay noonu. Waaye nag léegi loolu nag moom mooy loolu amatul. Léegi li am moom askan la woo xam ne daf fiy nekk. Askan wii ku ci juddu moom wàlliw nga, askan wii ku ci juddu nit Yàlla nga, wala yeneen askan yi ku fa juddu tey jëf lu mu rëy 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 te xam-xam lu mu bari bari yow taalibe nga. Fu mu aju? Ana fu mu aju? Li ci gën a doy waar, ñuy wëlbatiku di ñuy defar ay lavage de cerveau. Dañuy tudd juróomi kër wala juróom benn kër wala juróom-ñaari kër tuddee ko këru diine yi. Ana këru yéefar yi? Ana kan ci ñun la sa kër nekk këru yéefar? Tànn quelques personnes ci réew mi tuddee leen nitu Yàlla yi, ay nitu Yàlla lañ ñoom. Mel ni yow nitu seytaane nga. Te Yàlla ne leen wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduuni. Yéen nit ñi ak jinne yi yebalu leen ma fa, yebalu ma leen ci jamono lu dul ngeen jaamu ma. Noo sàgganee yow ba ñoom ñu mën a nekk ay nitu Yàlla, yow nga bëgg a nekk nitu leneen. Doomu soxna yi, ay doomu soxna, mel ni yow góor a la jur. Kon dafa am loo xam ne dafa jot ñu dénoncé ko, xam ne lii ay caaxaan la. Te caaxaan yi gis nga fekk jëlee wuñ ko ci réew mi, liñ bëgg duñ ko am. Moo tax fan la ñuy mujj? Ci xuloo ki saagante ak dàggasante. Kon na jaam ñi dem uti xam-xamu xam Yàlla. Ku ci nekk ñun woowuñu kenn, newuñu kenn kay jébbalu ñun, mais liñ bëgg mooy képp koo xam ne wan nga ginnaaw sunna, wan ginnaaw sharia, wan ginnaaw njàngale te soobu ci tarixa, Tarixa ba nga sóobu la tax tarixa sosu, fexeel jot ko. Moo tax dama koy faral di wax, damay gis sama bokk Baay Faal koo xamante ne nii day taxaw nekk ci réew mi, doo julli, doo woor, doo asaka, doo jàng alxuraan, lu la neex def, lu la neex wax, mel nu la neex. Buñ la waxee foo ko teg nga ne Seera Faal daa doy lay. Doo julli, Yàllaa ko digle woon, ndigalu suñ borom la. Woor ndigalu suñ borom la, jàng alxuraan ndigalu suñ borom la. Fa Seera Faal àggoon ci Yàlla ba am sañ-sañ bañ koo def, boo fa àggut da nga jublu ci roy Seera Faal ba nga faatu. Boo faatoo da nga xam ne ki digle woon julli moo fi yebaloon Seera Faal indi ko fi. Kattan gi Seera Faal doon doxee moo ko ko jox, kattan gi mu doon waxee moo ko ko jox, kattan gi mu doon xoolee moo ko ko jox. Wàcc ay ndigalam ngir toppandoo benn jaam. Fu mu tege? Wàcc naa ndigalu Yàlla ngir toppandoo benn jaam. Kon li war mooy Baay Faal xam-xam la, Baay Faal àgg ci Yàlla la, sës rek dëy sarsarale. Boo àggee fa Seera Faal àggoon nag, bu la Yàlla jagleele la mu ko jagle woon nag, fobal te dem. Waaye nekk ci lu la neex rek, mel lu la neex, bu ñu waxee nga ne Baay Faal la, waaw, ba ñu àgg fañ jëm. Te ñi ci war a wax duñ ci wax, ñi ci war a wax duñ ci wax, leneen la ñuy waxee. Mais li ñu war a wax jaam ñi duñ leen ko wax, parce que dafay mel ni nelaw yi jaam yi di nelaw ñoom dafa neex ci ñoom. Te lii ana fu mu tege? Moo tax Cheikh Moussa Cissé, Yàllaa xam li tax mu yebal ko fi ak li tax mu yebal ko ci waxtu wi. Ndax xam naa ne Cheikh Moussa bu wuute woon jamono jii, moom jamono ji moom Yàlla day jël suuf si rek wëlbati, ndax dara desul. Ñun li ñu xamoon ci jamono mooy da ngay topp benn waay rek bu jëf bu jëf. Te nee naa li ci gën a doy waar, xoolal yow sëriñ bi nga xam ne da nga ne da nga koo toppee Yàlla, ngeen ànd ci Yàlla, bu demee ba jëf ndigalu suñu borom jot, yaa moom yéen a bokk ni ngeen koy jëfee. Tey sëñ bi bu ma àndoon ak moom ci jàkka ji di julli, maa moom du ñu wuute julli bi, ni muy jullee laay julli. Bu weeru koor jotee ñu ànd di woor, ni sëñ bi di wooree laay woor. Comme sëñ bi yow ndigalu Yàlla yaag moom a ci yem, comme sëñ bi fan la la ëppale ba tax ngay liggéey di ko jox, wala ngay jur di ko jox, wala ngay wuyoo santam gannaaw ci ndigalu Yàlla yi kese. Kon sëriñ bi li mu war a def ci yow leeru suñ borom la. Dafa xam loo xamut na la ko xamal, dafa àgg foo àggut na la fa àggale, dafa yëg loo yëgul na la ko yëgal. Waaye kaa ñu ànd rek, man ma judd sama waajur taxawuma ni ma war a taxawee, jàngal ma la mat a jàng, xamal ma la mat a xam ba ma xam ko, nekk muskalaf, yor sama doole, mën a demal sama bopp, ma xëy dox ba ci yow ñëw ne la jébbal naa la sama bopp aduna ak àllaaxira ngir Yàlla, ne la ma deel julli deel woor, fonkal say ñaari waajur, yow loo ma yokku? Ma am matadi gu toog nag fas yéene faa toog nag di la toog pour la. Kon na leer, lii Cheikh Moussa indi mooy dëgg. Sëriñ li ko sos mooy xam-xam, taalibe li ko sos mooy réere Yàlla. Kon sëriñ bi nga xam ne sëriñ la te sëriñam mat, dafa yor xam-xamu Yàlla. Taalibe bi nga xam ne jóg na di sàkku ji dafa manqué le xam-xamu Yàlla. Kon buñ jëflantee la war aka saa yëgul mooy na résultat juddu. Waaye xam nga boo jëlee ab waxambaane may ko ab xale bu jigéen ñu tëju ci nekk at ñaari at, boo ñëwee fekk xale bu jigéen bu mel na meloon rek, waaye war ngaa xam ne ki nga ko boole du waa ji. At ab waxambaane, ponkal waxambaane boo xam ne attan na 100 kilos dox ak moom, nga boole ko xale bu jigéen boo xam ne xamul dara, nga tëj leen diiru at wala ñaari at wala ñetti at, ñu bokk benn barab, nga xëy bés ñëw di saytu xale bu jigéen bi fekk mu mel na meloon.
Góor la waaye amul ngóora.
Góor la waaye amul ngóora. Léegi nag bu amul ngóora doo ko fa wàcc dem uti ko am ngóora. Moo tax bari na ñoo xam ne ñañu séyal dañoo amul ngóora. Ñàkk gi ñàkk ngóora nag moo tax tam ak saa ko mënuñoo am résultat. Moo tax da ngay ànd ak sëriñ 20 at, ànd ak sëriñ 30 at, buñ la nee loo fa jëlee nga ne sëñ bi gërëm na ma. Ngërëmal jaam làmmiñ gërëm naa la, Yàlla da cay diggee dara. Xool benn waaye ba mu neex la rek nga dem di ko liggéey, mu naan la gërëm naa la. Lu ci Yàlla digge? Yàlla diggewu ci dara. Yàlla lim diggee mooy ku ko jaamu te bañ ko bokkaale dara. Kon lii lañu Cheikh Moussa Cissé woo, Nañu fexe jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Lii nag fu ko waaye mën a uti jee, demal uti ko. Ku wër nag ba sonn te amoo ko, boo ñëwee fii moom ñun amuñu ci benn problème, dañuy laayante ak yow biir. Mbooloo bi ñoruñu ci, alal ñoruñu ci, dara ñoruñu ci. Li ñu ci ñor mooy dañoo jot, te képp ku jot na nga jottali la ñu wax. Loolu la ñu Cheikh Moussa waxoon. Buum bi daal ku jàpp rek ñoddi. Kon ñun dañuy ñoddi rek, ku nangoo jàpp nag ñëwal jàpp. Ku nag koo xamante ne ni nag ba nga jàppee loolu sa bopp, ñun li ñu war dañ koy def mooy wax. Waare wuñu, waaye danañ fexe nag. Te loolu mu ngi bëgg a bari ci réew mi de. Cheikh Moussa ne woon na lii bu ma ci noppee, ku ma topp li danaa la yee ba kenn dootu la nax. Moo tax nit ñi ñoo ngi yeewu ndànk ndànk ndànk, benn par benn. Nit ñi ñoo ngi lijjanti xam-xam benn par benn, ndax li fi nekk doy waar gi foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax nee naa gars yi dañoo yeb garabu garabu yi, gars yi toog ci télé yi di garabu garabu. Nee naa gars yi dañu leen yeb. Léeg-léeg nga gis gars yi di jàmbat paas yi, ma ne leen da ngeen yeb transporteur yi. Léeg-léeg nga jàmbat xar yi seer wala dund yi seer, ma ne leen da ngeen yeb commerçant yi. Gis nga boo taxee ci tali bi jëm Dakar, paas bi lu mu seer seer, oto bi nga dugg dana góorgóorlu ba yóbbu la Dakar. Ak lu paas bi seer seer, dana góorgóorlu ba ne la wàccal agsi nga. Waaye ñi nga xam ne nag boobu ba léegi ñoo ngi topp seen ginnaaw ngir Yàlla te mënuñoo fexe ba àgg ci Yàlla nag, loolu duñ ko lijjanti. Kon Cheikh Ousmane, lii cëru mbokk dëkkandoo yi la, Yàlla moo la leen wërsëgale. Kii wërsëgu waa Njaareem la tey, ndax li tax mu nekk wërsëgu waa Njaareem, Yàlla moo ko fi tànnee, def ko ni mu bëgg mu mel, yebalaat ko seen biir, wooteloo ko. Mu ngi woote te tegu ci dara nag, woote rek ngir Yàlla. Ku wuyu, ku koo xam ne wuyu si woo moom wàcc na moom, nga wax na ko ba ñëpp dégg. Képp ku wuyu si nag wàcc nga, moo ci def. Moo tax foofu it xam naa foofu la ñuy wàccee suñuy kàddu, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon. Sëriñ Tuubaa dana woon Yàllaa ma woote loo woote naa, képp koo xam ne wuy si woo wàcc naa, yaa ci def. Waaye Yàllaa ma woote loo woote naa, képp ku wuy si wàcc nga, maa ci def. Moo tax kon jaam bu la xas a jox sa bopp boppam ngir Yàlla, ngay ànd ak moom ci yoonu Yàlla, nga la góorgóorlul te diggeeg moom ba du gis ci yow lu dul nga gën koo bëgg Yàlla, ndax loolu am na lu muy dimbalee taalibe bi. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni daanaka li ma doon wax yépp kilifa yi waxoon nañ ko, dañ doon barkeelu rek di ñaanal kilifa yu tedd yi, dalee ko nag ci Seydina Aliou Cissé mi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla moom mooy kilifa kër gi, magam bi nga xam ne moom la Yàlla atte mu jiitu, muy sëñ Alaaji Keeba Cissé. Yal na Yàlla yokk ay leeram, defal ko yërmande ak ngërëmam, ndax wax dëgg Yàlla diir gi ñu wuy see Cheikh Moussa ba tey ñun ndaw ñi moom lañ fekk ci kër gi, mu nekk fi kilifa. Te wax dëgg Yàlla diir gi ñu nekk moom it tawfeex rek lañ koy gis, ndax daara ku ne gis na tànk bi mu am, yokkute gi nga xamante ni akasaayekun am na fa, dem na ba dëkk bi mel na ni mu war a mel, am na li mu war a am, yoon góorgóorlu na ba gis nga ko, yoon wi dugg si na, ndox mi ñëw na, courant bi ñëw na, fondement na jumaa ji. Wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama, Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex, dollil ko ay xéewal fa mu nekk. Waaye rakkam ji nga xamante ni muy sëñ Aliou Cissé te wuutu ko ci liggéey bi, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba moom it yéene bi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Cheikh Moussa bi, Yàlla defal ko ci lu kawe njort, defal ko njabootu Cheikh Moussa gi yëpp, njabootu saahir geeg njabootu baatin gi. Ñoo ngi wàccee fii kàddu yi di wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo.